Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko do rek Assane Diouf mi nga xamante ne daat nañu koy placé garde à vue ginnaaw arrestation nag. Moom Assane Diouf, jamono ji ñuy wax daat nañu koy placé garde à vue. Moom mi nga xamante ne rek ñu ngi ko dippee nag saagokat numéro 1 ci réew bi di Sénégal, daat nañu koy jàpp nag niki tey ci suba foofa ca diwaan bu Guédiawaye. Jamono ji ñuy wax nag, moom si jëmmi boppam rek ñi ko teg loxo di Division des investigations criminelles di dikk. Bu ñu sukkandikoo ci ay médias yu bari nag, li waral arrestation xamaguñu ko, waaye nag li leer ba leer moo di ne moom Assane Diouf daat nañu koy gis ci bu yàggul dara ci ab vidéo ci ab chaîne YouTube. Moom activiste bi nag muy attaqué bu baax ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, ginnaaw nag bi mu ne ko da koy daal di nar ci lu ñeel nag ab compte bancaire bi ne tudd gis nga fa lu toll nag ci 1000 milliards de francs CFA. Ci boobule entretien moom nag daat na cay yokk sax ne am na ay kilifa diine yoo xamante ne rek dañuy mbubboo diine gi, waaye nag nekkuñu ay kilifa diine. Nekk kàddu yi nga xamante ne rek Assane Diouf daal dina koy yëkkati. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.